Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Tey nag jàngatu bés bi, jàngat bu ama am solo lay doon, jëm si ñi nga xam ne nag dañ doon opposé wu ngir bëggoon a nekk président, bokkoon si élection yi, nekkoon ay candidat. Kenn nag moo si jàll, muy président Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag ñoom ñi ñëpp, ana lan moo leen gàllankoor? Tey nag si loolu la ñuy dikk ak analyse bu ama am solo, jéego bi nga xam ne nag kii di président Bassirou Diomaye Faye teg na ko, waaye tamit kii di président Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ko joxoñ teg na ko ba SAP ñii ñëpp nga xam ne nag ñoom ñi ñëpp ay opposant lan woon. Waaye nag dafa mel ni ñoom dañoo mujjoon tourné di guerre ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Faye. Lu ni mel nag dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo yoo xam ne amal nañ ko si vidéo bi. Si mel ni Pape Djibril Fall, nga xam ne moom mën nañ ne campagne bi yëpp ndeysaan président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Faye la doon campagnal. Moom nekk fu mu dem daal moom lay sànni ay xeer ak ay gaaruwaale yoo xam ne daal doyoon na waar loolu. Ku si mel ni kii di Khalifa Ababacar Sall, moom Barthélémy Dias moo ko rey ba mu dee weet. Loolu dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo.
Tey jii dama seetaan benn vidéo moom, xawma bii la am déet nag, waaye mi ngi cee wone maanaam xam gu mu xam wàllum lu aju ci ay élection, waaye ci lay ngénte njabootam, wane ne maanaam maîtriser na ko daal. Man quoi, kon dañoo war nañoo layoo waaw sunu liste boobu nga xam ne jàllul woon ca élection législative ya, ndax daal nii nga waree noonu nga xarañe ci wàllu élection, liste buñ la battalee moom waroon nga xam la koy tey jàll ak la koy tax a jàll. Waaw, bu fekkee ne nag jubluwu ci woon ak njubadi, waaw, te ñu bari foogoon ni moo ci def njubadi nga tax liste ba jàllut. Waaw, waaye loolu lépp jàll na moom ci tawfeexi Yàlla, moom wàññiwuñu dara. Waaw, léegi nag moom nee na élection yi moom mënut a mënee su ko gañe ci premier tour. Ah, dëgg la, xam nga ñi maanaam lecture politique bi ñu amoon ak lu jëm ci wàllu ay élection yooyu noonu, version yi ca amoon, version yooyu dafa am yeneen yu judd, waaw, yoo xam ne nii, waaw, yu bees la, yoo xam ne nii ci tawfiixi Borom bi tabaraka wa taala daa wuuteeg lool ñoom yu yàgg yi ñu yoroon. Waaw, loolu tax fii ni nii képp kuy sukkandiku ci tëraliinu politique yi nga xamoon te ca àtte tolluwaayu politique fii ci Sénégal da ngay juum. Waaw, loolu moo waral tey jii bu ñu ñëwoon ba Idriss Seck, xam nga tey jii jëloon deuxième ci élection yi 2019 yi, tey nii mënut a am 1%. Bi yaakaar naa ni 0,94 la am, zéro virgule nga xam mënut a am 1%. Waaw, nga gis yàgg baax moomu suñ doom bàjjan boobu noonu yàgg baax ak cëppër cëppëram, ah, aku njabootam fatt ñu nu weñ, ah, di diir Sidna Ousmane ak Cheikh Mouhamadoul Bassirou Diomaye Faye mbagg. Ah, ñu dem ba ndekete yoo ñoom zéro virgule lañ mën a am. Ah, yàgg baax, dégg naa ni sax bureau ba woote ci caajaay dañ ko fa dóor. Dégg naa ni boo ñëwee la fa am lépp 36 xob la. Ah, te nee na dëkk booba la dëkk de. Ah, wala ku la xaal mu doon raaxaloo ci Tuubaa gi di jàpp ne daa dafa am dara. Bu ñu waxee mooy kaala woo ko takki maxtoo ko jàngi xasida ak yu ma la mënta wax. Gaa yi gis nga gaa yi léegi dañoo amul ràññee de. Waaw, doxatuñ ci yenn yi de. Waaw, yi ngeen xamoon noonu doxatuñ ci de. Waa Tuubaa rek dama naan gàcce ngalaama, mention spéciale. Fan yii gis naa benn audio boo xam ne nii tontu woon laa ci sax, mooy waa jooju wax naan waa Touba nag yéen dégg naa ñun ku ngeen faral mu gañe, waaye yéen da ngeen fullaalul woote. Ma ne ko xamal li ngay wax, waa Touba kay wóor Yàlla fullaal woote maanaam ci ñoom la yem, engouement dëgg dëgg kay ci ñoom la yem. Waaw, ñoom moom ñoom dañoo mënta defantu. Waaw, Bawol Bawol yi moom dañoo mënta defantu moom, bu ñuy def dañuy def ba mat sëkk rek, bu ñuy bàyyi dañuy bàyyi. Waaw, looy wax ba doy leen moom dañ la jàppale sans condition, boo leen doyut nag ak koo mën a doon ak loo mën a am yëngalu leen. Waaw, loolu tax Sidna Ousmane ngir fàtte ko ci jamonoy Mbàkke ja bañ ko fa xeexale xeexal xeex bu mucc ayib ba. Ndeysaan daa am ku ma ci doon jokkool, nee na bi jullee ci jumaa ji ba pare Sidna Ousmane daal di jaar jànnatu kër gum fa doon dalloo tuuti. Xam naa dañ fa doon xewlu door a ñëw Mbàkke, waaye di gaay booy dañ ko doon fëgg laan ko sawaay mi ngi guddi te danoo war a xeexe. Waaw, mi ngi guddi te danoo war a xeexe. Te ñooñu doon wax loolu wiis wuñu ay xeer képp par rapport ak takk der yi nga xam ne nii mboolem lu xeetu ngànnaay geetroo woon nañ ko. Waaw, wala ku laal door a ñëw Mbàkke te gis si gars yi dañ leen duum du wëtal leen. Waaw, loolu tey ji buñ dikkaatee ci élection yi, ala ku laal département Mbàkke bi Cheikh Mouhamadoul Bachir Diomaye Faye am fi 172 000 yu tegal. Waaw, Modou Ba am fi ay 30 nangam mille, nga xam ni ëpp lee na ko fii 140 000. Subhanallah, moo tax Bawol Bawol yi jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ de. Waaw, ñoom dañ boo leen xasee doy dañ lay jàppale sans condition.
Fii nii amul lenn lu leen Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye dig wala ñoom lenn luñ ko tegal ni ko defal ñu li ñu door laa woteel. Déedéet, moom koy dégg leen du doy rek, tabarkalla, ñoo engagé wu. Waaw, loolu tax am leen xorom la de. Waaw, am leen xorom la de. Waaw, Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye nag, waaw, tubarkalla, moom réew mépp koy xaar. Waaw, réew mépp koy xaar. Duñ daan ko tàmbali fenn mu mel ni ay affaire taxasub la, waaye fu ne xam na la fa jaadu, xam na la fa yellu. Waaw, na réew mépp doxee benn rek, incha Allahu taala. Waaw, fenn fu ci nekk daal na leen fa fekk ak la gën a maanaam yitteel tolloog seeni bëgg-bëgg, mu taxaw mu xool lu mu ca jàppee ba nga xam ne nii, waaw, tubarkalla, ak yokkute day daal di am ci la mu gën a gaawee. Waaw, ci lañ ko doon xaar.
Nee na Pape Djibril Fall, boo jëlee candidat yëpp moo ci gën a perte, ndax boo jëlee candidat yi, ku mel ne ay Idrissa Seck, kooku amatul lu muy prouvé. Bu dee alal am na ko, am na ay milliards. Bu dee tur am na ko ba pare, yàgg naa participer ci ay élection di jël deuxième, ci fin de carrière am la nekk. Kooku jël na retraite te mag la, mag moom jaam Yàlla la dese. Nga jël ko mel ne Khalifa Sall, nguur na ci nguuru socialiste gi bay bëgg a dee, yàgg naa politique, ci jël na fi maire de Dakar, donc âgé na, war naa am ay 70 ans yooyu, kooku ci fin de carrière la nekk. Ku mel ne Mamadou Dia, kooku noonu mën nga ne siiwul quoi, xam nga xamuñu ko, ñooñu ay mag lañ. Ay Anta Babacar Ngom, papa milliardaire la, xam na ne doo am dara, mais day yàq rek, day noos ni jaaykati ginaar la. Mais Pape Djibril Fall, fi mu ratee dëgg, nouvelle génération bii nga xamante ne tey jii ñoo war a changer Sénégal, comme ay Sonko ak ñoom Diomaye, waa Pastef, maanaam nouvelle génération bi, jeunes yi ñu am ay 40 ans jëm suuf, ay 50 ans, ñooñu. Yow Pape Djibril Fall, tey jii nga nekk journaliste, xam nga daan wax ci lu jëm ci askan wi, di wax ay dëgg, yor ay discours yu véridique, jàkkaarloo nga xam ne bari na ñoo xam ne buñ ko daan seetaan, c'est grâce à lui. Xam nga daan wax ay dëgg. C'est pas question que sax daf doon wax pour tagg Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko saa yoo waxee dëgg rek, dëgg ji dafay correspondre ak jëmam, ndax ci dëgg la nekk. Mais nga xëy xëy rek def déviation, tracé beneen ligne, di wax lu kenn xamul ngir lan? Ay intérêt personnel ak ay privilège. Donc am na ñoo xam ne ku leen songu daanu. Pape Djibril Fall, li ko rey, système bi dañ koo nax, c'est-à-dire que moom dafa bëggoon a bokk def ay taf yëngal, xam nga, seulement parrainage si pendo maw yi, defaat yeneen ak yeneen. Mais Pape Djibril Fall dafa foogante ne mën naa nax askan wi, mais mënu leen a nax. Pape Djibril Fall, xoolal ay discours am, politique du taal, du yàq, du xen, du saaga, du xase. Maanaam situation yi Sonko daan dund ak natt yi, moom souvent ci ay discours am daf ko ci daan classe. Te xam nañu ñu ay doomi wolof lañ, nit ki mën nga ko xas sans compter ngay tudd turam. Dafa am lu wolof naan garambaas ak garwaale. Loolu nag askan wi ñoo ngi ko daan dégg, moo tax ñu bàyyi ko. Mais bu fekkoonte ne yoon bi mu njëkkoon a jël deful déviation, ànd ak waa Pastef di combat, Yàlla xam ne ne tey ji cër bu nit di am dana ko am. Te day nekk fierté ci moom, moom mu gis ne nouvelle génération bi war a sensé Sénégal, teg ko ci raay bi, jële fi système bi, ci lay bokk. Kon tey jii ndam li ñoom El Malick am, ñeneen am ko, ñoom Abbas Fall, ñoom Birame Souleye Diop ak ñeneen, ay ñoom Ngagne Demba Touré, xam nga, ay ñeneen dina ko am. Maanaam loolu dafa neex, yow nga bokk ci génération bi nga xamante ne ñii ñoo fi jëlee mbon gi, ñoo fi jëlee nangam. Waaye tey jii nga nekk ci sa lii, nga nekk am défaite bu rëy, te nga nekk jeune, nga nekk jeune, mais tu vois, donc lii lépp dara àdduna jëru ko. Waaw, mais jàpp aw nit foo xamante ne ñii xam nga ne ñii liñ leen di teg injustice la, xam nga ne ñii dañ leen di jaay doole, xam nga ne ñii li ñuy revendiquer dëgg la, nga di leen xas au nom de quoi? Teg ko fan? Individualisme, xam nga, jàpp ne voilà, yow daal sa mbiru bopp rek, ah, nit ña féete fa la, nga dem féete fa la, nga foog ne yow lii mën nga cee am ndam. Moo tax ma ne mooy ki ci gën a perte, parce que moom jeune la te dafa waroon a prouver, te fi mu toll nii amatul charisme. Donc ñan ñoo ko daan béggee? Jeunesse bi. Biñ gisee mu attaqué waa ji lañ ko bàyyi. Fi toll nii ñu bari ñi ngi koy xam nga, voilà, lii lépp mënoon na koo bañ a dal. Moo tax gis ngeen nit fu dëgg nga féete, demal féete fa. Wolof ne boo ñëwee ci dëkk fekk ñëpp di fecc, ba feccu lee dof ba de. Yow gi mbooloo kenn mënu leen a nax. Ousmane Sonko li ko topp ci ay cadre, Ousmane Sonko li ko topp ci ay borom xam-xam, ci ay technocrate, li ko topp ci ay imam, ay sëriñu daara, ñu dem ba modaaf kuréel goo xam ne ay daara ñoo xamante ne mësuñoo dugg ci politique, jàngale alxuraan, jàpp seen mor sa ñàmbur ci lañ nekk. Mais ñu xam ne kii nitu dëgg la, kii li muy woote correspondre na ak alxuraan, kii projet de société bi muy doxal mook bi Muhammad doon doxal ñooy am, kii incarné na ay valeur, nit ku dëggu la, nit ku diñ la, nit ku jub la, nit ku, mais nga taxaw ne kii yow da nga koy contre, mais da ngay dee. Moo tax dafa dee politiquement.
Te nag Yàlla xam na ne gàcce gu rëy la am. Lii mënoon na ko bañ a dal parce que dafa nekk jeune. Moo tax ma ne mooy ki ci gën a perte, parce que moom dafa waroon a bokk ci lii, ci ndam lii, war a bokk ci ñu développé réew mi, ndax jeune la te amoon na profil bi. Mais sincérité dafa am solo, sincère, dëggu, jël intérêt, privilège yi teg fële. Pape Djibril Fall ak Bougane dañoo individualisme te dañoo orgueil, moo tax jafe-jafe yi leen dal dal leen. Ah, waaye xanaa mu tuub. Ma ne ko Xaadimu Rasuul wax ko mu tuub, mën naa tuub de, kon tuub du wees. Ah, xanaa ngeen tuubal ko rek. Boo leen ko tuubalee nag, bu ñëwaatee duggaat ci lang gi la taasukat boo waxoon, dama cee bokkut am da ngeen maa fàtte am li may tuute tax. Ah, mu ñëwaat rek.